Ah oustaz, foofu njaalo am na fa.
Déglul.
Ah.
Njaalo am na fa waaye seede amagul.
Ah, foofu moom njaalo am na fa wala?
Njaalo am na fa waaye seede amagul.
Ah maam.
Soo yow soo leen fekkoon ba léegi, du tax nga mën a seede.
Ah.
Déedéet. Gis nga leen say bët may na la waaye lislaam mayu la nga seede.
Oustaz, xanaa Ah, islam nag mu ngi bëgg.
Déedéet, lislaam daa fiir de.
Ah, fiir na kay.
Lislaam nee na soo ñëwee, na nga ko fekk Muudu Mbay ci kaw nogay. Muudu Jóob Caat jógee Dakar ñëw fekk Muudu Mbay ci kaw nogay. Warxa Faal jógee Bakel ñëw fekk Muudu Mbay ci kaw nogay. Ma jógee Bamako ñëw fekk Muudu Mbay ci kaw nogay. Te ñi ñeent ñi fi dajee ñëpp, kenn ku ci ne ak morom ji yëgul ni morom jaa ngi fi di xool kii.
Te duñ bokk fuñ jógee daal.
Duñ bokk fu ñu jógee, dañoo fekkante ñu ñëpp ñu gis. Ñun ñeent ñëpp nag bu ñu fekkee Moodu Mbay di jógu ko dal, maanaam li ñu naan kuur gi ak gënn gi di jaxasoo, soo boobaa ñun ñeent ñëpp mën nañoo seede. Waaye yéen ñett bu ngeen fekkoon rek rapport di am, ki mujj ñëw fekk loola jeex, moom mënut bokk ci seede sa donte fekkee ne coole. Loolu lan la say lislaam jàngale mooy ak maandu ak sutura. Dafa am bàkkaar boo xam ne bu ko nit ki defee, diggante bi ak boromam la. Est-ce que xam nga ne nit ki dana def bàkkaar te kenn du ko xam?
Waaw, loolu moom am na moom.
Mu dem ba jëmmee jamono moom mu toog yedd boppam, rectifier, rëccu mboolem lu mu defoon.
Ci bàkkaar yooyu.
Waaw, jaar ci yoon. Suñ borom subhaanahu wa taala, est-ce que yëng na sëñ Fallou? Dana woo nit ba mu ñëw, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu sëgg ci am noppam. Sëñ Samba wax de. Est-ce que xam nga ne ci àdduna defoon nga nangam nga nangam? Waaw. Xam nga ne defoon nga nangam nga nangam? Waaw. Xamoon nga ne loola dama koy tere? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama la suturaaloon ci àdduna ba kenn xamuloo dara. Bis na ke tey suturaal naa la noonu.
Ndeysaan, suñu borom moo bëri yërmande.
Waaw.
Yaa ah, Yàlla nañu taseeg ngërëmal sunu yërmande sunu borom.
Amin. Suñu borom dafa bëri sutura, bëri yërmande. Moo tax njaalo waruñoo wax ne diw sàngam rek tuumaana diw sàngam lu am la. Soo xoolee suñu jamono jii nag, nga xam ne technologie yu bees dafa am, dañuy wax ne nit ki buñ ko tuumaaloon njaalo, nañ bàyyi ba doom ji juddu, ñu yóbbu ko hôpital xool deret yi ba xam ñoo bokk wala bokkuñ. Nga xam ne léegi technologie àgg na foo xam ne nit ki mën ngaa xam ne kii moo jur kii wala jur kii. Waaye buñ jël benn affaire rek, ndax ku wax loolu sa xel dana dem si ñaar ñu siiw lool.
Waaw, ci lu wér.
Te ñaar ñooñu, barki dee moo njaay kenn xamu ko woon.
Waaw.
Su ma ne kenn xamu ko woon mooy ni ko àdduna bi xamee xamuñ ko woon, ñu néew ko xamoon.
Surtout lu wér.
Kiñ xam ni itam bam siiw nii ñu bëri xamuñ ko woon. Dafa am lu mu opposé wu moo tax nit ñu xam ko. Kooku mooy kan? Ñu koy wax Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waaw.
Ndax ku tudd njaalo jamono bii sa xel dana dem ci loola, wala ku tudd kuñ ji njaalo. Xam naa après nga xool bokk internet yi, bu fekkee nag am na ay question incha allah ñu tontu ci. Waaye itam day mel ne sa numéro bi am na WhatsApp, ku ci jaar ngir ñi nekk bitim réew, muy 76 bi 496 17 77, ñu mën a jaar foofu incha allah appel, ndax ñoom itam xaj na léeg-léeg woote bi dana xaw a jafe ci ñoom te question yi dana leen intéressé.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, affaire yi am na solo, tàng na lool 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 lool. Comme niñ ko waxee rek, képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi, mën nga woote ci 88 628 19 05, wala nga woote ci 76 496 17 77, wala nga woote ci 33 896 14 64. Ñu ngi ziar Cheikh Faye, nee na émission bi am na solo. Ñu ngi dëkk Bawal. Waaw. Di bégee Mor tamit. Moom nee na macha allah émission bi am na solo. Mu ngi dëkk Ndindi. Donc ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di wax ne képp koo xamante ni rek am nga question wala am nga contribution boo xam ne da nga ko ci joxe rek, ñu ngi koy teewlu fii ci Bawol Média FM. Oustaz, ba tey ñuy continuer ci li nga xamante ni mooy sunu li xew ci weeru koor. Tey ji Oustaz, internet bi wax nañ ci. Wax ci li nga xamante ni aussi mooy mbiru njaaloo. Nga duggoon ci benn point bu am solo, muy maanaam fen. Jamono bi ku def taxaw seetlu ci sunu réew, xam nga ne bëri na ay wax yoo xamante ni maanaam bëriwul lu muy nekk dëgg. Surtout ci internet bi, surtout ci télé yi. Nga koy gis saa su nekk ñuy invité nit ñi ci ay plateau, ñuy wax loo xamante ni lu yéeme la daal, te dara du ci nekk dëgg. Ci moment Ramadan, même bu nekkul ci Ramadan, comme ni nga ko waxee, dëgg moom da mooy njëkk mooy mujj. Léegi ana lan tey ngay wax ñooñu nga xamante ni tey ñu ngi toog di wax naka sudul noonu te teguñu ko fenn lu seen naf su bakkan?
Bala ma ñëw ci loolu, danaa ñëwaat léegi ci liñ bàyyi ko muy lu jëm ci wàllum njaalo moom. Ndax njaalo, bu ñu jàpp ne nit ki da koy def rek ngir bànneex mu jeex mu jeex.
Am na daan yu ko lislaam di teg.
Ah.
Waaw. Lislaam nee na ki nga xam ne mustu am borom kër, su tëddee ak ko mos am borom kër, ka mos a am ki mos am jabar ak ki mustu am jabar, ki mos a am jabar su tëddee ak ji ndaw soos, moom su paree.
Maanaam ndaw si mësta am jëkkër.
Jëkkër.
Ki am jëkkër tëdd ak moom.
Waaw. Ki am jëkkër su paree moom, lislaam lan la wax? Nañ gas genn kaam ba mu xóot, ñu dugal ko ci di ko sànni ay xeer ba mu faatu.
Déet.
Waaw.
Oustaz, kon ñu war a gas bari na de.
Lislaam dafa bëgg nit ñi muñ. Xam nga kee gis nga bu doon koor gi danaa la dugg ci yoo xam ne ni yow sëñ bi.
Ah oustaz, fi nga dugg kay, fi nga dugg kay.
Lislaam su ma ko sañoon wax, dafa bëgg nit ñi mën a muñ. Parce que kenn ku ci ne xam na ne jigéen ji mustu sëy, première fois ba ngay defar rapport day métti. Kon kee métti ga métti moo tax mu ne ko nañ ko dóor 100 yar.
Maa ngi koy dégg.
Waaye am na sax ñu wax ne nañ ko dóor 100 yar ci kanam mbooloo. Waaye kee moom gasakaam ba mu xóot, ñu dóor dugal ko ci di ko sànni ay xeer ba mu faatu.
Maanaam bu ma la dégloo, ku jigéen ki moom la ñuy door 100 yar.
Waaw.
Ku góor ki nga xamante ni moom am na soxna ba pare, moom dañ koy dugal ci ak kàmb, jël ay xeer di ko ci sànni.
Waaw. Waaw. Ba mu faatu.
Ba mu faatu.
Waaw. Kooku ndax lan?
Oustaz, oustaz, oustaz.
L'islam dafa yéeme.
Oustaz, ñu war a door bari na.
Gis nga, wallaay l'islam dafa doy waar, dafa yéeme, bàyyiwu dara. Li tax loolu man ci sama jàngat, l'islam dafa bëgg nga maandu, la nga muumut bul ci dem. Mënoo bay sab tool dem bay tool bu jàmbur.
Ah.
Te santuñ la ko.
Ah, doy na waar de.
Bay sab tool dem bay toolu jàmbur, wala toolu jàmbur boo xam ne ni yow bu ñu borom mu ngi ñëw war koo ruuj, war koo ji, yow nga dem ne yaa ko war a yàqate. Xam nga ne adduna bi ñu nekk nii rek, boo demoon ci toolu jàmbur di gor ay garab, bu waram tool bu la fekkee day mer, ndax da naan da ngay yàq ab àllam.
Ah waaw.
Dama jël nag doomu aadama ak ni ko suñu borom subhanahu wa taala fonke. Kon nit ki ci tënk rek, ki am borom kër ak ki mustu am borom kër yemuñ at, ki mustu am jabar ak ki mustu am jabar yemuñ at.
Léegi nag fi ma bëgg nga ñëw.
Kooku xaaral ma terminer question bi, nga ñëw foofu.
Voilà, ñëwal.
Léegi ki amagut itam borom kër.
Voilà, foofu laa bëggoon a ñëw.
Ki amagul wala ki amagul soxna, ki amagul soxna.
Kee am soxna, kee am borom.
Su tëddee ki am borom kër ba pare, moom itam sens contraire la.
Waaw kay.
Ki amoon borom kër, moom itam nañ defoon kee lañ koy def ku góor ko.
Léegi ku góor ki nga xamante ni moom amul woon soxna, moom ay xeer lañ ko war a sànni moom.
Waaw.
Wala ay yar.
Bu fekkee amagutoon soxna, mustu am soxna, moom ay yar lañ koy dóor.
Waaw.
Li gën a yéem mooy bu ñu ko deful ci àdduna bi.
Am naa xarit yu ñu war a dóor de.
Li gën a yéem mooy bu ñu ko deful ci àdduna bi.
Am naa xarit yu ñu war a dóor moom ay.
Waaye nag ñoo xam ne suñu borom moo ne bàkkaar lu mu rëy rëy, su ma sama jaam jéggaloo, tuubal ma, mën naa ko jéggal.
Waaw, tamit am na foofu fu ma bëgg a ñëwaat ci maanaam tuub googu. Léegi li nga xamante ni tey suñu borom, maanaam xam nga ne da koy tere. Comme par exemple tey man personnellement xam naa ne suñu borom day tere njaalo. Ah, bi ma koy def ànd naag sama conscience, xam ne suñu borom da koy tere, ma def ko pare, tourné jàkkaarloog suñu borom di ko jéggalu. Waaw, loolu oustaz xoromu.
Xoromu na, waaye mën nga ànd ak sa xel, mais ba ngay def loolu, saytaane ma ngi sa gannaaw di la puus. Saytaane mooma moo waxoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko nag moom may ba doomu aadama yi dekki ba ñu tawal bis penc. Suñu borom ne ko déedéet. Loolu nag ci gannaaw la, histoire la, ndax moom ak rëy da koo daloon sunu maam aadama.
Seytaane.
Waaw.
Daa rëyoon daal.
Moom Iblis mooma, ba suñu borom subhanahu wa taala waxee ne su juutaleen sunu maam aadama, moom mu bañ ne moo gën sunu maam aadama, nekk di déngi déngi ak rëy jàpp ko, ñu naa ko demoon su jóotal ko, mu rëy ba mujj su jóot. Suñu borom subhanahu wa taala la seppi ko ci ñooña, ndax foofu ñaari xista dafa am. Ñii dañ ne Iblis, mu mel ni question bi, xam nga lislaam dafa doy waar, ndax lépp looy laaj day mel ni am na laytaay bu ne ci gannaawam, te laytaay boo ko jëlee day am lu nekkaat ci gannaawam. Waaye ngir nit ñi da gën a yeewu, gën a bàyyi xel lislaam ji, suñu borom ba mu waxee Iblis ne ko su juutal sunu maam aadama, dafa bañoon, ak rëy jàpp ko ba suñu borom génne ko ci ñam nekkoon. Am na ñu ne Iblis malaaka la woon, demoon na ba jiiti sax mboolem malaaka yëpp wala yëpp ci malaaka yi mu jiitu leen. Am ñu ne déedéet, Iblis kat moom lam doon wax naan suñu borom da ko bind ci sawara, moo tax mu ne moom moo gën sunu maam aadama, ndax aadama dañ ko bind ci suuf te moom ci sawara lañ ko bind. Am ñu ne Loolu nag ak gili ci safara comme li ma lay wax day ñëwaat, waaye nañ ko tënk foofu rek ñëw ci kanam. Iblis moom rëy googa jàpp ko, mu naa man maa gën sunu maam Aadama. Ba ak rëy jàpp ko. Suñ borom nag génne ko ne ko léegi nag man danaa la sàpp ci ñii. Day mel ni dama laa beral yoon woo xam ne ni yow yaa ci jaar. Ba mu ko beralee yoon ba pare nag Iblis taxaw nag di bàkk. Ah, génn nga ma nag, waaye kaay da nga xam ne mbër laa nag. Suñu borom ne ko mbër nga, mu ne ko waaw. Ci waxin ndax nam doon waxee nekku ne noonu lay waxee suñu borom, waaye ngir jamono bii dafa am nu mu laaj ñu waxee doomu aadama yi noonu ndax ñu déggee noonu. Ba mu ñaanee suñu borom ne ko nag ma may nag ba keroog bis penc. Suñu borom ne ko déedéet, du ma la may ba keroog bis penc, waaye danaa la may li fi doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Man nga di dund. Ba mu ko waxee loolu moo ko aha maay tey nga xam nag maay mbër. May nga ma loo xam ne danaa taxaw sa kanam jaam ñi. Dégg nga la mu ko wax? Danaa taxaw sa kanam jaam ñi, waaye danaa taxaw ci ginnaaw. Danaa taxaw ci ndeyjoor, danaa taxaw ci càmmoñ. Fuñ jëm ma ànd ak ñoom di leen yàqal. Suñ borom nag mel ni ku koy wax ku koy arabtu naan ko attention, inni ibaadi laysa laka alayhim sultaanun mubiinun. Am na sama dëgg dëgg jaam ñoo xam ne man maa leen tànnal sama bopp, mën na si ñoom dara. Yàlla nañu Yàlla boole dëgg-dëgg ñooñu.
Ah, Yàlla nañu Yàlla tànnal.
Waaye Iblis fenn la ko suñu borom nattoo.
Yàlla nañu Yàlla tànnal.
Fi ko suñu borom nattoo mooy lan moo tax waxut kaw? Lan moo tax waxut suuf? Kon nga gis ne li Olof Njaay di léebu naan suñu borom subhaanahu wa taala du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcc rido.
Mukk, loolu moom du ko def.
Waaw, ndax Iblis jàpp na ne ñeent yi rek mu am. Mu taxaw ci ñeent yooyu. Moo tax ma la nit ba muy njaalo jamono booba, bul jàpp ne kii njaalo la jëmm jooju moo taxaw di njaalo.
Ah oustaz.
Waaye nañ jàpp ne saytaane moom Iblis, bët bu set mën naa soppeeku ay milliards milliards yi doomu aadama.
Iblis.
Waaw, moom Iblis di yàq. Est-ce que xam nga ni Iblis ni doomu aadama di amee këram, Iblis bu xëyee noonu lay dajee ak njabootam ne leen acc jóg leen dem ni yàq.
Maanaam jël kii ne ko demal topp oustaz, jël kii demal topp Fallou.
Waaw.
Maanaam moom noonu lay def.
Day noonu lay def.
Ah, Iblis nag mu ngi liggéey nag.
suñu wàccee nag Su leen wàccee du leen bàyyi de, danañ la woo kaay leen rendre compte ma.
Ah, d'accord.
Ñu ne rendre compte, mu ne waaw. Ñu ne lan mooy rendre compte? Muy ba nga xëyee la nga doon def su ba léegi nag kaay wax ma kenn ku ci ne la nga def. Nga ne man fex naa ba kii rey kii, fex naa ba kii yàq dara jàmbur. Am na ci loo xam ne bu koy nit ki def nekku ne nit ki la, mi ngi mel ni ki rab jàpp moment bi muy fexeti di tudd ay tudd di def leen na nekku ne jëmm jël, waaye rab boo ko jàpp moo tax muy def loolu.
Waaw oustaz, foofu ma ñëw fi. Comme ni nga ko waxee foofu, maanaam Iblis dafa ñoo topp dox mission boppam, yor ay emploi ñu koy liggéeyal.
Waaw.
Léegi ñun tamit suñ borom moo ñu fi wàccee, comme ni ñu fi wàccee Iblis.
Waaw.
Léegi ñun, pourquoi pas ñun Yàlla ne maanaam nii la ñu war a jaar pour man di daw Iblis, maanaam di ko moytu. Sinon buñ jaarul nii Iblis dinañu feel ñu aw nii. Léegi ana ñun lan moo tax ñun mënuñoo bàyyi yoon bi nga xamante ne mooy yoonu Iblis, jël beneen yoon bi?
Doomu aadama moo tooñ boppam. Ba ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee ne ko kaay moo wàcc la ci doomu ci kaw suuf. Moom dafa nangu.
Ah waay waay, ku nangu lool?
Ndax kóolute gi nga xam ne jàppoon na ne moom mën na ko matal, mënu koo matal.
Daa gëmoon boppam.
Waaw. Daa gëmoon boppam te gëm gi mu woote newu ci moom.
Maanaam nañoo bàyyi foofu de kon.
Waaw.
Comme que bu ñëwee lii la ñuy daj.
Est-ce que xam nga ne suñu borom ba mu sàkki àdduna ba pare, ci niñ ko mën a waxee dafa tànnoon ñenn ñu ci ne mu leen kaay ma yóbbu leen àdduna, ñooñu bañ ne ko attanuñ ko.
Attanuñ ko.
Waaw. Suñu borom nag ba mu ko waxee doomu aadama, doomu aadama ne ko andi nangu naa ko teg ma ko.
Waaw.
Am na dama teewatu laay bi. Waxar naa xalas ma wate laay bi laa teewlatul.
Léegi oustaz yow
Waaye foofu suñu borom ma naan doomu aadama moo mën a alak boppam. Ndax kóolute gam jàpp ne mën na koo matal, mënu ko matal. Waaye nag bu mu tax mu sàggan, saa yoo xëyee na bàyyi xel ne suñu borom da ko teg ci aw yoon mu war caa jaar, yow muy yoonu siraatal mustaqim. Iblis daa am fulla de di yàq, waaye amul benn pay.
Ah, moom kay ak payam mooy ñi mu nar a àndal dem.
Amu ko.
Mooy maanaam Comme ñoom ay Amar ak boo yooyu, sama boo yooyu.
Suñu borom dane. Waaw.
Xam nga ñooñu la Iblis war a àndal fi mu toll dem.
Waaw.
Waaw, genre yooyu loolu mooy fay gi, maanaam ñi mu war a àndal dem.
Waaw. Moom loola Waaw.
Dem maanaam sawara quoi. Iblis këram mooy sawara wala?
Këram mooy sawara. moom sawara dëkk day ñibbi.
Voilà, léegi nag Très bien, léegi nag moom ñibbeegul, mu ngi fii nag léegi di liggéey pour ànd ak comme ni ma ko cité woon ay ñoom Amar Boy Fallou yooyu.
Day ñibbi. Waaw.
Ñooñu daf leen a war a boole maanaam ànd ak ñoom dem yóbbu leen.
Waaw.
Léegi nag ñun moom xam naa duñ ci bokk moom. Waaw, waaye Oustaz, nan la ñuy def ba moytu Iblis?
Waaw. Waaw kay. Nan la ñuy def ba moytu Iblis mooy dafa am lu moom. Nañ ko bàyyi li moom.
Maam dafa am ay lieux yoo xam ne boo xoolee, maam Iblis dafa mel ni ci la xaw a ci la ëppee doole maanaam nit ki, muy ci côté jigéen ak xaalis.
Waaw.
Lan moo tax mu posé wu foofu?
Li tax mu
Ba des fois dañuy dégg ñu naan xaalis ak jigéen saytaane la. Kooku seqalu mënoo koo xam, mënoo xam jikkoom dëgg. Ana lan moo tax Iblis moom taamu foofu?
La tax mu taamu ko mooy dafa xam ne ñaar la yoo xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk. Boo mënee ñàkk jigéen, mën a ñàkk alal muy xaalis. Boo mënee ñàkk xaalis, mën a ñàkk jigéen. Te boo ci am morom ji dañuy ñëw imposé wu. Soo amee xaalis, jigéen ñëw imposé wu. Jigéen ñi commencé laa topp, ñu naan kii daa am bayre jigéen, fekk du bayre jigéen, waaye la nga yor mooy bayre jigéen ñi.
Oh, comme genre ñoom kii rek.
Waaw.
Nday kodd ñoom duñ topp kenn ku dul ko am alal, genre yooyu. Fekk alal bi mooy seytaane bi.
Alal mooy seytaane.
Oh.
Waaye jigéen ji boo amee alal wala mu amab taar, góor ñi ña ngi koy toppi, góor ñaa ngi koy toppi. Léegi foofa nit ki day delluwaat ca la ngóor sa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ko su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Képp ku muy jëflante rek na jël image su ka ca des teg. Man su may ànd yow, na ànd yow ci ngor, xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama yëpp ñu nekk benn. Xam nga suñu borom lu wax? Eh Modou Diop Thiat. Eh Seydou Ousmane. Eh Sëñ Fallou. Yéen ñëpp ànd leen ngeen nekk benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Ñu ne ko luy lool? Mu ne yéen ñëpp na ngeen ànd nekk benn, mooy ci buumu suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ne ko yow Yàlla, bu ñu bëggee xam loolu nuñ koy xamee? Mu ne ci misaal mu gàtt, da ngeen mel ni jënn jëmm, ñi si des ñëpp ay cër lañ. Foo ci laal mu dem ci xol ba. Boo coppatee loxo bi mu dem ci xol ba, boo pesee mu dem ci xol ba, donte fi li métti waaye fële lay marqué. Doomu aadama yëpp noonu lañu war a mel. Léegi nag nit ki su amee alal, nay moytu saytaane, surtout yenn alal yi.
Ah, te du seytaane moo bëgg loolu, ku am alal lay nekkal.
Waaw.
Moom ñi ci ëpp doole, moom ci ñi am alal lay nekk. Ak ci jigéen ñi. Waaw, ak ci ndaw.
Waaw.
Maanaam xale bu góor bu nekk ci buntu àdduna. Maanaam ñooñu lay kii leen puusal, duñ julli ak genre yooyu.
Waaw, gis nga Iblis, ni mu soxlaa ndaw ñi, nu ko raw na suñu borom subhanahu wa taala soxlaa ndaw ñi. Ndax ndaw mooy lépp. Wan ma sa magi taw, wan ma sa ndawi tey, ma wax la sa magi ëllëg. Wan ma sa ndawi tey, ma wax la sa magi ëllëg. Li nga waxoon léegi dafa mat a bàyyi xel, muy internet bi. Na ci doomu aadama bàyyi xel. Ñu mel ni ñu bëri ci imposition, ndax li nga laaj léegi, xaalis ak li nga xam ne nii mooy soxna, muy jigéen ñi.